Modou Fall nag waxal waa TFM li ñu bëgg duñ ko def. Yéen la xew ci réew mi ngeen wax fi seen xalaat. Ñun tamit lii dañ ciy wax suñu xalaat, ndax fii ngeen fi sàccoon courant, ñi ciy wax ngeen bu ci kenn wax, ñi bàyyi mu sedd. Ngeen sàcc fi signal, ñi ciy wax ngeen bu ci kenn wax, ñi bàyyi mu sedd. Ab sàcc daw ba dugg seen kër googu sàcc BFM, ñi ciy wax ngeen kenn du ci wax te moom du ci wax, ngeen bëgg mu bàyyi mu sedd.
Naby Vision.
Ku dëkk ci yéen ne kenn fayu ko 2 mois, ñi ciy wax suñu xalaat ngeen ni kenn du ci wax suñu xalaat. Dañ ciy wax suñu xalaat Modou Fall moom.
Salaamaaleykum waa ma ne eh waay Samba, yow daal Modou Fall, waa TFM yow la ñuy yabal, yow yaay jéeg bi nga xam ne yow yaay gaaralkat bi, yow yaay waxkat gi. Waa TFM bi tekkiwul dara, ñoom ñoo la yebal. Modou Fall koo mën a xas yow, ñoom saa njóogu ñii ngay xas, ñoom ñoo la gën, ñoom ñoo la tane. Yaa dàqa wayaan kuy wayaan fii nga toogo ñuy xas sa naan toog muy dox, nga ne da ngay juutu muy dox, da ngay ŋaayeeku muy dox, naan Marème Faye Sall jox na la ay jës. Yow ku la dàqa wayaan, ku la dàqa ñaan, yow fii nga taxaw ne Macky Sall la tabaxal, Marème Faye la joxe birig. Léegi nag waa TFM ñu ñàkk jom ñooñu mënuñoo génn tontu. Yow moom góor jigéen bi yow la ñuy yabal pour yow nga jàpp waa fan war fajir, ñoom Sa Ndiogou ku nekk ngay wax ci moom. Ah déedéet Modou Fall, loolu ñun duñ la ko may. Sa Ndiogou au moins nee nga Sa Ndiogou comédien la, mais yow Modou Fall bul fàtte ne jaaykatu silib nga. Yow jaaykatu silib nu mu mënee am droit toog ci télé di fene ko duul? Kon chroniqueur war naa kii comédien war naa mën a toog ci télé di jox nit ñi xam-xam, di wax loo xam ne mën nañ koo dégg. Modou Fall, dama bëgg nga delluwaat si sa kaaf. Waawal fajri mais ngeen di xas ñoo leen gën aller retour. Yow fi nga bokk télé duulkat nga bokk, mooy TFM go nga xam ne duul ak yàq rek lañ dal. Comme nag yaay seen jeeg, yow la ñu war a yónni pour nga ñëw ràcc sa toogukaay boobu. Dama ko rafetal, ñëw toog naa da ngay xas ñoom ay Sanjoogo ak ñoom waawal fajri. Ah Modou Fall nag xoolaatal li ngay def nag. Yow ku nekk waroon na dal lu sa gat bu ñuy waxee ci TFM lu sa yoon. Yow ci boppam la ñee waa te waroon a waxtaanee, ndax yow Modou Fall képp kuy gaaral sa vidéo lay teg. Képp kër yu tas yow say vidéo moo ko tas. Dama ne kër gu tas say vidéo moo ko tas. Ñee ngay xas ne ñoo la gën, yaa gën a bon ci askan bi ak télé boobu nga nekk noonu, télé saytaana nga nekk, télé satan nga nekk. Yow da nga defee ne boo laalee ñi ñu duñ ci jóg. Képp ku laal koo xam ne laal wax dafa nekk ci réew mi di wax dëgg, nga ne yow yaay góor jigéen beeg, yow jaaykatu sirib beeg isring bi, yow yaay toog di xas ñee naan dañuy ñaanaa toog dañuy def ku la dàq wayaat. Yow da ngaa woyaan ba ku la jiite woon dem yoonam di kenn mayitu la nga stress nii fi mu nekk, loolu la jàpp. May nit ñi jàmm, woyaankat bi nga doon jaaykatu.
Personnage la boo xam ne fu mu dem rek dafay adapté wu. Ba pare nag sol mbubbum foofa di ko défendre de bout en bout, maanaam moom daal du am demi mesure ci ni muy maanaam aare kër gi nga xam ni fa la nekk par rapport aux autres.
Naby Vision.
Moo tax Bougane joxoon na ko fa cër bu yaatu, moom itam mu fees dell place boobu, liggéey fa liggéey bu mucc ayib. Nous le reconnaissons tous, ñun ñëpp xam nañ ko. Style animation boobu nga xam ne nag indi woon na ko, mu di animation traditionnelle, tënk ko ci ñaar ba ñetti waykat, xëy na ñenn ñi da leen doon ñamal rek, muy Kiné Lam, Alassane Mbaye peut-être ak ñoom Fatou Guewel ak yooyu. Demoon na ba imposer loolu nit ñi koy déglu. Donc loolu benn genre leadership la boo xam ne révolutionnaire na ko dans le milieu de l'animation. Loolu innovation la. Donc moom li ngay jàngatee ci mbiram mooy c'est quelqu'un qui reste constant par rapport à sa démarche en tant qu'animateur radio ou télé, mais dans cette même constance là dafay am def ay innovation, maanaam di indi ay yeesal ak i perfection ci li nga xam ne moom mooy liggéeyam. Ba sax am ay animateur ak animatrice yu bari yoo xam ne dañu dem ba jël style boobu di ko toppandoo ndax neex na leen. Am na ci ñoo xam ne nag nanguwuñu ni moom la ñuy toppandoo, waaye boo leen déggee ñuy wax sax da ngay defe ni Pape Cheikh ay wax, donte góor donte jigéen lañu, góor ñi moom waxaalewuma leen. Donc moom il a son propre style, il a sa façon de faire les choses, et puis c'est quelqu'un aussi qui trouve facilement les éléments de langage yi mu war a utiliser dans n'importe quelle circonstance, et c'est important. Bi mu jógee Sen TV dem na fi nga xam moom moo di groupe Futurs Médias. Foofu itam bi mu ñëwee dafa ñëw wane ni moom mi ngi Futurs Médias et que lépp lu muy def da koy def ak xol Ci liggéey bi nga xam moom la nekk ca barab booba di ko défendre nag, ñoom itam xam ab dayoom, ñu jox ko cër boobu ba mat sëkk. Te defe naa ne loolu ku nekk gis na ko, amoon na fa ak yaatu bu baax a baax, ndax émission bi nga xam ne moom la doon def le matin, fàtte naa tur wa, d'accord, muy émission subateel boobu mu doon def, am na ñu bari ñoo xam ne jox nañ leen ko, dañoo échec, wala boog nga xam ni munuñu woon téye émission bi wala munuñu woon gérer plateau bi. Moom biñ ko ko joxee, téye na ko ay at, def ko te dara yënguwul, à part benn clash boo xam ne amoon na ko benn chroniqueuse bu nekkoon foofu ci ay wax rek, ca la fa chroniqueuse boobu sax mujjee woon a ñëw, on s'en rappelle. Waaye téye na daal plateau boobu.
Naby Vision.
Biñ ko joxee it émission bu gën a magati muy Quartier général di am ci weeru koor, téye na ko ay at depuis 2016 ba 2024. Pape Cheikh Diallo mi ngi téye émission boobu, te bu téye plateau bi da ngay xam ni kii li muy def mën na ko. Waxaalewu ma nag yeneen plateau yi nga xam ni vraiment def na ko. Donc li ngay reconnaître mooy nit la koo xam ni ku fonk liggéeyam la, ku mën itam liggéeyam la, xam ni mu koy defee ba pare mën cee indi ay variations pour que nit ñi di am non seulement beneen aperçu sur sa propre personne, mais ci liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def. Alors depuis quelque temps ñi ngi koy gis muy def ay sorties, mu nekk lu ñu xaw a jaaxal, parce que moom melul woon noonu, nit kuy génn di wax ak a tontu. Dégg na fi ay wax yu gën a garaaw te kenn daaw ko dégg mu tontu. Au contraire, dafa doon am capacité de résilience par rapport ak coow yooyu nga xam ne doon na am ci jëmmam ji, doon lu woon doon lu ko intéressé trop. Terewul nit ñi di continuer, ñi ko doon bëgg ñi continuer di ko bëgg, ñi ko doon déglu ñi continuer di ko dégg. Mais à notre grande surprise, dafa am benn comportement bu mu amee, di nettali ay feebar yu ko daloon te jàpp naa ni jaru ko, di nettali itam naka la feebar bi ñëwee ci moom ak yu demee noonu te jaru ko woon, parce que moom dafa nekkoon benn mythe boo xam ne mi ngi doon dégagé wu ci moom. Am na yoo xam ne boo demee ba nettali ko ci sa jëmm rek, nit ñi dañuy xaw a am beneen gis-gis bu ñuy am ci yow. Donc da nga leen wan beneen xar kanam bu bokkul ak constance bi ñu la xamee woon, discrétion beeg nangam ak nangam yooyu. Leneen li mooy li muy wax tout le temps ci jëmmam ji, tout le temps di wax ni def nañ ma lii, dund naa lii ci barab bi nga xam ne moom lay liggéeyee. Te jàpp naa ne wax yooyu nun ça ne nous concerne pas, yitteeluñu loolu, digganteem ak ñi muy liggéeyandool la. Te kenn ku nekk di liggéey fi barab, am nga fa ay jafe-jafe yoo xam ne da nga koy dëxëñ. Par exemple, depuis quelque temps dégg nañ ko muy génn di wax ni moom daal dafa am lu muy waajal, d'ici 3 mois damay ubbi sama télé. Fii ak 3 mois par exemple damay ubbi sama télé. Donc booy ubbi sa télé, tu n'as pas besoin de nous l'annoncer de cette façon-là. Il y a une manière de le faire.
Naby Vision.
Boo bëggee ubbi sa télé, boo demee ba lépp yemb ba nga war ko ubbi, tu organises un point de presse ou une conférence de presse, nga annoncé ko. Mais à travers benn interview mu annoncé ko ci, def naa li jaru ko. Jarul tam muy toog naan toog naa 2 weer fayeekuuma, ñi ngi may sollicité, mais nañu xam ne toog naa 2 weer te fayeekuuma. La dernière sortie de Bouba Ndour nag am na lu bari loo xam ne mi ngi koy indiqué par rapport ak sorteem yooyu. Day mel ni ay jafe-jafe yu am seen diggante, parce que Bouba Ndour dafa ni boo nekkee ci barab ba sentiroo fa sa bopp, da ngay démissionner. Donc Pape Cheikh ñi ngi koy encourager, mais na delluwaat ca na mu meloon, continuer yoonam, ndax loolu mooy tax mu am fin de carrière bu baax, mu loolooy tax itam mu nekk un bon leader, un bon manager. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.